Cheikh Ahmadou Bamba daf ni woon koo xam ni sama mbég sa mbéga, bisu màggal gi bu ñëwee santale ma sama borom. Ahmadu Ahmadu daf ni woon koo xam ni sama mbég sa mbéga.
Waaw gars yi, comme ni ngeen ko gisee rek.
Waaw.
Saa daa mel sama waa ji laa gis de.
Daa mel sëñ May Mbuub la bu ma juumul.
Ah, xasida mooma.
Mooma.
Waaw, xasida.
Kii ta sama jànkat a ngi nii. Kii ta wakkatu ba des gestu la.
Ah saay, siyaar naa la, namm naa la.
Ah sëñ, ah ñu ngi ziar de.
Leen di ziar bu
Ah, ñu ngi dolli ziar bu wér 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 wér. Nder.
Saay kii. Ah, kii moom dama ko yàqanti woon gis.
Waaw.
Ndax daa am loo xamante ni fu ne nii mooy toj Sénégal.
Ndeysaan.
Moom lay mooy riir. Moom la àdduna di waxtaanee. Moom la murid yi di waxtaanee. Waxuma la murid yi rek. Waaye tiijaan yeeg, xaadir yeeg, ñaseen yeeg, ñëpp moom la ñuy waxtaanee.
Ndeysaan.
Muy olofal bi nga xamante nii moom la way si sëñ Muntaxa.
Est-ce que Waaw.
fu ne nii Saala. Sénégal foo romb. Rawatina màggal gi nga xamante ni foo romb moom la ñuy déglu.
Ndeysaan.
Te sëñ Muntaxa mu doon koo xamante ni Sénégal xol ñëpp ko boole maasandoo.
Ndeysaan. Bëgg ko, dëgg la moom.
Tey sëñ May Mboup, loolu moom bëgg nañ see sekk ak yow waxtaan.
Waaw.
Maanaam olofal boobu nga xamante ni moom nga woy Sëriñ Muntaxa, maanaam inspiration boobu fan la jógee?
Fan la jógee?
Waaw.
Ndeysaan, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, yéen de xaw ngeen maa bett lool nag. Sala ak Ndeer nga xam ne yéen it wax dëgg yàlla it waa àdduna bi yëpp ñoo leen di bëggee.
Ndeysaan.
Te di leen bàyyi xel. Seex yàlla yi, man maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ni nag loolu nga wax léegi dafa am solo lool. Muy màggalu Serigne Touba gi. Ñun muriti Serigne Touba yi moom rek lan am.
Dëgg la.
Waaye rawatina ñun jànkatu xasida yi nga xam ne lu nu am rek Serigne Touba moo ñu ko defal.
Ndeysaan.
Ah, ñu jàngoon ci ñaari kaset yoo xam ne benn bi wala xadd karab naa la. Benn bi nag ñu jàng ko wala falu Serigne Mountakha Mbacké comme ni nga ko waxee.
Waaw, boobu nag boobu mooy toj Sénégal.
Boobu nder boobu moo may rey. Man boobu bi ma jékki-jékki xëy suba bi ma ko dégloo, wallaay azim lu jógee si man mënatuma xam est-ce que kañ lay ñëw, ndax ki mu way dafa jara way, ki mu tagg dafa jara tagg, muy sëñ Mountakha. Yàlla na ko fi sunu roomam bàyyi ba liggéeyal bi nga xamante ni moom la sóobu pour liggéeyal ko Maam Ba Seexul Xadim, yàlla na ko sunu borom mottali yéen bi, yàlla na oyof toll toll toll. Man damaa bëgg na, man damaa bëgg kii nder te di koo xam ne sama waay la, sama Sunu waay la, sama jànkat la nag, sama jànkat la, sama jànkat la.
sunu waay la.
Sëñ Mbay, ñun dañ lay bëggee. Barki Serigne Saliou, adduna bi Sénégal koo wax mu ni sëñ Mbay Mbuub, baat bi yàlla na wér.
Amiin yaa rabbal
Waaw, maanaam sëñ Mountakha boobu, olofal boobu, maanaam inspiration bi fan la? Yaa ko bind wala dalu ko bindal jox la ko, wala sëñ boobu yaa jekki-jekki xëy ne xaaruma duggal olofal sëñ Mountakha?
Wallaay jërëjëf, sëñ Mountakha damaa ñëwee ci moom yéene.
Ndeysaan.
Tëdd ba guddi ñu di ma woon ay abraat, muy ay way yoo xam ne nii mu jëm ci moom.
Ndeysaan.
Ndax boo déggee ci way wi maa ngi naan maanaam yaa fi toogal sa baay ba, yaa fi toogal sa maam ja. Loo wax yàlla danaan waaw yow Cheikh Mountakha.
Ndeysaan.
Ku dem ca moom ba gis jëmmam ji, moom Cheikh Mountakha, mu soññ la ci ak taalibe. Am na kàddu goo xam ne ci bisub xaside yi yaa ngi dégg mu naan ci xaside yi rek, ci xaside yi rek. Loolu waaw, loolu woon woy naa ko ci xaside yi.
Ci xaside yi.
Yaa ngi dégg ma naan yàlla te naan ci xaside yi rek.
Nga ne ko ci
Moo di mbégum Serigne Touba.
Serigne Touba.
Mbégum Serigne Bamba la ñor Seex Muntaxa. Yaa ngi dégg
Seex Muntaxa te naan ci xaside yi rek. Mbégum Serigne Touba. Mbégum Serigne Bamba la ñor Seex Muntaxa. Muntaxa, Muntaxa.
Bu ko defee awukat yi nga xam ne yéene la ñuy ànd ak man, ñu jëlee ko ci Daaru Minam, jug leen ñu sant.
Ndeysaan.
Waaw, di leen
ñoom tam ñu aw la lu am solo.
Waaw, billaahi.
Billaahi wallaahi.
Waaw, Serigne Mountakha bi fi mu ne nii yëngal na jamono, yëngal na murit yëpp. Ñu ngi dollee ñaanal nag sëñ Mountakha Mbacké.
Amiin.
Mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sopp, ngir ak bennalam ak pastéefam ak bëgg Serigne Touba. Nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké buy wax ci Serigne Touba, boo xool boo nee ko jàkk xam ni kii ci dënn bi la bëggee maamam ja. Kon sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amiin.
Ñun ndaw ñi bëgg nañ ko, waaye mag ñi bëgg nañ ko.
Dëgg la.
Maa ngi naan ko ndaw ñi xettali leen, mag ñi jàllale leen, jub nga àggale leen, ndax yow yaa di Seex Muntaxa.
Muntaxa ndaw ñi xettali leen, mag ñi Jàllale leen.
Mag ñi jàllale leen.
Nga àggale leen, yaa di Seex Muntaxa.
La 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 Daaru Minam jóg leen ñu sant Seex Muntaxa.
Muntaxa.
Nan ko sopp nan ko Seex Muntaxa.
Te li nga wax lépp ci moom.
Barke Serigne Saliou.
mu ngi ci moom Mbacke Balla Aïcha. Kon gars yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ah, ñu ngi si seen émission, ah, Takkusaan Saala ak Nder. Ñu doon dem nag gis suñu kilifa, gis suñu jànkat, ndax ñun Thiès kaay ñun suñu fierté la, ndax kenn du wax sëñ Mbay Mbuub te waxoo sa maam ju baax ja.
Waaw, Baye Modou.
Baye Modou Mbuub. Kii maanaam lii bu waree, bu jàngee daa war a jàng, bu jàngul daa war a jàng, bu jàngee daa war a jàng, bu jàngul daa war a jàng. Kon gars yi, xasida bi, olofal bi, olofal bi.
Nde dama koy laaj moom nan lay manque am préparation màggal gi. Màggal gi ñoom xam nga ay dànkatu xasida di ñoom ñooy neexal màggal gi. Sëñ Bay, dañ lay laaj màggal gi maanaam nan nga ko préparé ak lan nga si fas yéenee génne pour waa ñi nga xamante ne safar gi ñu ngi koy dund.
Safar gi, waaw.
Waaw, mën koo gën a jàllale daal affaire yi digg.
Waaw, safar gi xam nga mooy mbégum murit yëpp. Nga xam ne 18 safar la ñu wax. Premier jour safar ba jëm màggal Tuuba yëpp ay mbégte la. Ñu jàpp ko ay programme yoo xam ne nii fu nu dem fenn fu ci nekk fanaane fee jàng xasaayid yi, wala ñu yendu ko faa jàng. Ba ca des ñu jàppalaat ko yeneeni murit ba ni ginnaaw suba la. Ñu waajal ndànk dem ba Touba. Bu ñu dematee Touba, wala fa la Serigne Mountakha bi yëngal jamono. Boo xoolee tous les télévisions, TFM, Walfadjri, maanaam télé yëpp, Touba TV gi nga xam mooy télé ak Lamp Fall di télé murid yi. Yaa ngi dégg ku ñëw ci chaîne bu mag bii di SNTV, nga xam ne Sala ak Ndeer la. Képp ku ko bëgg nag, loolu sax maa ngi lay wax ne la.
Waaw.
Képp ku ko bëgg, boo demee ci site internet boobu, di nga gis wala falu sëñ Muntaxa bi ba lépp jeex.
Mashallah.
Ni la cassette bi ñuy déglu ma nga fa, waaye it clip bi ñuy taxaw di ko seetaan ma nga fa. Kon nag képp koo xam ne nii bëgg nga ko.
Te naan ci xasida yi rek. Waaw, mbégum Sëriñ Tuuba, mbégum Sëriñ Bamba la ñor Seex Muntaxa.
Lay lay la la Daaru Minam julee ñu sant Seex
Muntaxa, Muntaxa.
Nan ko sopp nan ko Seex Muntaxa.
Na nga dem ci site internet boobu di SNTV, incha allahu rabbi, wala nga dem ci Mbuub TV, Mbuub TV, wala nga woote ci numéro yi nga xam ne
numéro yi moo nekk si bas écran bi, waaw.
Waaw, moo nekk noonu ci ban écran bi di 77 223 94 91, 77 223 94 91. Ñu ànd ko borom mbégte mi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Kon gars yi, ah, dégg ngeen noonu sëñ Mbaye mu ni mu ko waxee. Kon gars yi, ku bëgg olofal boobu wala képp koo xamante ni nii yaa ngi def safar bëgg ñu jàngal la ko olofal boobu, boo contacté Serigne Mbaye Mboup dina la ñëw jàngal la olofal. Na olofal bi Sénégal ñëpp ko bëgg, ndax fu ne nii ñun suñu xalifa gi ñëpp ko bëgg. Kon gars yi, ak am na tamit fàtte naa laa laaj, am na benn xasida boo xamante ni nii yaa ngi koy wax mais mu ngi def buzz si màggal gi de.
Wallaay, waaw.
Mooy ban?
Wala xadd karam naa bi. Waaw, moom ngay dégg ma naan wajatu waji li man takrima wo baana.
Ndeysaan.
Fi sahri mawlidi man fil bahri rabbana. Yasir li al yawma ya waxaabu jumlatama. Arju abli taqdiman wa rujana.
Kenn du moom.
Yasir li al yawma ya waxaabu jum. Ay waay Sëñ Tuubaa.
Tegal foofu sa baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا. لله شكريا في سر ربيعنا هل ابتداء الذي اختار قربانا. يسر لي اليوم يا وهاب.
Loolu gars yi Bu ngeen ko soxlaa, contacter leen sëñ Mbaye Mboup, mu ñëw jàngale ko. Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Yal na baat bi wér.
Waaw, kontaan Amiin, barke Sëñ
Yal na baat bi wér. Li nga bëgg si yoonu Serigne Touba gi yaa ko xam. Ak xasida yi. Yal na la xasida fay.
Amiin yaa rabbal.
Yal na la mbootu xasida yi singili.
Amiin.
Ndax saay kontaan nañ ci yow de. Barke Sëñ Saliou, ci kaw ci kanam rek ci lu baax, ndax yow suñu fierté nga ñu Cees waay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, biñ la gisee quartier général danoo fierté.
Dëgg la.
Kontaan. Maanaam te du la première fois rek. Gis nañ la, gisati la.
Si télé yëpp.
Waaw, yow moom fu ne nii kenn dootul laajte kan mooy Serigne Mbaye Mboup. Serigne Mbaye Mboup moom international la. Waaw, yow daal yàlla na baat wér. Barke Seydina Muhammad, kontaan nañ ci yow. Kon ñun xam naa dana coow rek.
Nder.
Bàyyi la yow it nga.
Waaw, na kii rek.
Na tëj.
Na tëj instant pour l'instant nii. Nder, émission bi man fii laa ko yemale.
Ah.
Billahi wallahi azim, nder, lii ñu am dafa doy sëkk. Lii lan lañ siy tegaat?
Kon dañuy ñibbi.
Billahi wallahi azim, tëj nañ émission bi. Nder.
Kon na tëj mu jeex.
Nder, si sëñ Mbay lañ ko ubbee, dañ doon dem taxaw jàkkaarloo mu gis ko, maanaam mu waxal ñu si Serigne Saliou loo sëñ Mountakha loo xamante ni te lii mu wax Serigne Touba ak si màggal gi. Nder, lan la ñuy utati leneen?
Te lii muy wax gën a kaweeti dara. Feneen fu ñu demaat tamit du am aleen lu gën a kawe lii. Nan tëj.
Yow
sëñ Mbay tëjal.
Murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa Mbàkke. Murid yi Mbàkke, li ma lay ñaanal te nga yàgg fi te wér.
seen xel
Mbàkke, murid yi seen xel yi dal na ci, yàlla na fi yàgg te
Waaw, kon dañuy tëj. Kontaan nañ, kontaan nañ sëñ Mbaye Mboup, jërëjëf waay, kontaan nañ.
Waaw, comme que Sala kaay, comme que Sala nee na amatul feneen fuñ jëm, demuñ fenn. Léegi kon suñ gars yi, fii la ñuy tëjee suñu émission Takkusaanu Sala ak Nder. Doon nañ leen indi lu gën a garaaw. Waaye lii gën dara gënu koo garaaw. Ndax doon dem di def suñu émission, dajeeg Serigne Mbaye mu jàngkat xam ne kon amaatul leneen lu ñuy def lu gën a kawe lii.
Parce que Oui ma waaw, lan lay def? Tëj rek.
Mbàkke, li ma lay ñaan mooy nga yàgg fi te wér. Mbàkke, murid yi seen
Mbàkke, li ma lay ñaan nga yàgg fi te wér. Mbàkke, murid yi seen xel yi
Baay Faal yi seere nanu Alaaji Sëñ Seex Jëmb, murid yi seen
Mbàkke, li ma lay ñaan nga yàgg fi te wér. Mbàkke, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Seex Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, barke borom Touba.